Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Kon ci suurat Maryam bi nga xam ne ci leen nekkoon, donte duñu def tey lu bari ndaxte dañoo tardé lool sax, wante dinañu jël sax donte ñaari aaya. Démb ñu ngi yemoon ci fi Yàlla di waxe maanaam di ñu nettali ci waxu Isa, wa anna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hada siratun mustaqim. Faxtalafa al ahzaabu min baynihim. Xam nga ñoom gannaaw bi Yàlla yëkkatee Isa, ay maanaam ay werante dafa am ci diggante juif yi ak chrétiens yi. Seen werante wow ñuy def nag, werante la woo xam ni kenn nekkul ci lu baax. Xam nga léeg-léeg nit dana wuute ku nekk ci lu ci dëgg ak ku nekkul ci dëgg. Loolu lañ xamoon ci maanaam wàllu wuute. Kii nag seen wuute yi kenn nekkul ci dëgg, kenn nekkul ci dëgg, kenn nekkul ci dëgg. Juif yi ak chrétiens yi ak ñeneen ñu lu juif ak chrétiens yi dañoo wuute ci Isa ak jullit ñi, ñëpp a wuute, waaye jullit ñi ñoom ñoo ne ci dëgg finalement. Wante maanaam ñeenti kuréel la. Par exemple benn kuréel gi moom rek te mooy kuréelu jullit ñi kese, ñoom ñoo ne ci dëgg. Ñeenti kuréel la. Benn kuréel bi nga xam ni te mooy kuréelu jullit ñi kese ñoo ne ci dëgg. Yenn kuréel yi kenn ku ci nekk ak sa maanaam wax ju jub, wax ju dëng ja ngay wax. Maanaam kenn ku nekk ak sa wax ju dëng ja ngay wax, kenn ku nekk ak sa wax ju dëng ja ngay wax. Moo tax ñëw na ci riwaayat Qataada ci bi muy firi faxtalafa al ahzaabu min baynihim. Ñu ni ba ñuy ba Isa, ba Yàlla yëkkatee Isa, banu Israil dañoo séddale ko ñeenti, maanaam ñeenti kuréel, kenn kuréel bu ci nekk maanaam daal di yónni sa boroom xam-xam. Bu ko defee ñu xool ba xam Isa mi kii moo doon kan. Maanaam Isa léppam ay kéemaan la. Ñu jékk ba yàgg Yàlla yëkkati ko, kii ba nit la woon. Léegi ñeenti ñooñu mu am ca ci ulama yu am ku ni Isa daal moom moo doon Yàlla ci boppam, maanaam Yàlla moo wàccoon di atte nit ñi, après daal di rey di dekkal, daal di jógaat dem, après daal di yëkkati ko waat dem. Kuréel boobu mooy kuréelu al yaqubiya. Al yaqubiya ñoom dañoo jàpp ne Isa Yàlla la woon bu wàccoon, bi mu wàccee di rey di dekkal, après daal di yëkkati ko waat dem. Kooku al yaqubiya la ci nasaara. Moo tax nasaara dañoo ñoom seen xel yi daa xëntañ, ñooy ab dallun. Moo tax wala dallin gi nekk ci Fatiha, man ko laajee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa ni ñoom ñooy an nasaara. Léegi mu des ñetti nit ñooñ, kenn ku nekk da ngay représenté ab kuréel. Ñu keneen ki ñëw daal di ñëw wax daal ni Isa, ñu ne koy loo xam ci Isa, mu ne Isa doomu Yàlla la woon. Ñu ne ko yow li ngay wax da ngay fen. Kuréel boobu mooy kuréelu an nasturiya ci ba tey ci chrétiens yi, an nasturiya. Kon léegi ñii ne Isa Yàlla la, ñii ne Isa de doomu Yàlla la. Ñu laaj ñetteel bi, ñu laaj ko ni ko yow kee moom day fen. Ñu ni ko yow lan ngay wax ci Isa?
Mu ne Isa daal moom mooy, maanaam Isa yàlla la, yaayam di Mariam yàlla la, yàlla yàlla, muy ñett. Kon ñu ni inna allaha mooy ñi wax ni inna allaha thalithu thalaatha, ñu ne ko da ngay fen. Kuréel boobu mooy kuréel maanaam al israiliya ci na ci chrétien yi. Mu des beneen kuréel mooy kuréelu jullit ñi. Ñu laaj leen ki représenté jullit ñi ko loo xam ci Isa, mu ne Isa de abdullahi wa rasuluhu, Isa abdullahi wa rasuluhu. Kon gis nga moo tax yaa ni faxtalafa al ahzaabu min baynihim. Léegi nag ña nga xam ne ñoom ñoo ca wax ay wax yoo xam ne ñoo ca nekk wax ay wax yu rëy, wax yu bon, wax yu fen, mooy yéeféer, ñoom ay yéeféer lañu. Moo tax yàlla ni fa waylun, toskare, mbugal. Am na ñu ni mooy toskare, am na ñu ni waylun aw xuntu la ci jahannam, ñeel na lilladina kafaru, ñeel na ñi nga xam ne ñoo weddi. Kañ? Min mashhadi yawmin azim, ci teewaayuk bis bu màgg a màgg te mooy yawmal qiyaama. Min mashhadi yawmin azim. Ñooñee de bu boo yawmal qiyaama te asmi bihim, asmi bihim lu mu firi asmi bihim mooy ak ñoo mën a dégg bu boobaa, seen dégg dégg gu ñaw lay doon. Wa absir, seen gisit gisit gu ñaw am luñ am. Léegi nag liñ doon sikk sàkk lépp di ci werante lépp lu leer, léegi nag am nañ lu leer nañ, léegi gis nañ lépp. Kañ? Yawma yatuunana, bis ba ñuy dikkal. Waaye laakin, waaye wante nag az-zalimun, yéefee di te ñooy tooñkat yi heure bii tey jii ci àddina bi ci kaw suuf si, ñoom de al yawma tey jii fii dalalin, ñi ngi ci mbugal, ñi ngi ci réer mubiinin gu leer naññi. Léegi foofu la ñuy yemale tafsir bi, ndaxte damay génn léegi. Heure bi ñu waroon tafsir, heure bi jàll na. Man yaakaar naa sax te dañ koy bàyyi, wante comme Aboubacar tijjil na ñu dugg ba wax ci barkeel la woon rek. Aboubacar mii nag moom lépp moom la, moom moo nekk di xama da doon lekk benn, maa nga doon lekk wala maa nga doon naan, maa nga doon làqatu di juubu. Léegi nag feeñ nga ba tax na tey moom nañ ma jéggal ba suba insha allah. Salaamaaleykum. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya arhamar rahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk groupe wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albatil inna albatila kaana zahuqa. Seen mbokk seen xarit Mouhamadul Busayri ñëwaat nañu, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax. Ñëwaat nañu ci suñu beneen jotaay ci suñu tafsir bi ñuy amal, muy tafsiru suurati Maryam. Ñi ngi yemoon ci aaya 38, fi yàlla di waxe lakin alzalimuuna alyawma fi dalalin mubin. Ñu war a commencé kon fi yàlla di waxe wa anzirhum yawma alxasrati id qudiya al amru wa hum fi gaflatin wa hum la yuminuun. Wa anzirhum, wax ji yàlla yonentam ba la ko jëmale sallallahu alayhi wa sallam. Yow Muhammad, wa anzirhum, na nga leen xupp, waar leen. Ñan? Xuppal yéeféer yi te waar leen. Kañ? Na nga leen waar yawmal xasrati, bisub rëccu ga, maanaam seen bisub perte. Xam nga ak rëccu moom foo ko fekk ak perte lay àndal. Léegi nag rëccu gi nga xam ni dafay ànd ak perte, mën nañ koo wax yawmal xasra, parce que buy rëccu day naqarlu perte gi mu perte. Mu leer ko ni yéeféer bi, leer ko ni Perte gim perte ak li muy rëcc ni mënatu la dem àddina pour defar la mu yàqoon, mënatu la wax Yàlla baal ma bañ baal ko, déedéet, foofu amu fa. Mënatu la defaraat foofa la mu yàqoon dara. Léegi nag lan moo ci des? Taxassur, loolu mooy xasra. Moo tax dañ naan yaa xasratana ala ma farratna fiha, yaa xasratana ala ma farratna fiha, wahum, Yàlla ne wahum yaxmiluuna awzaarahum ala zuhurihim. Xasra ak nadaama, perte ak réccu foo ko fekk. Maanaam bu ma delluwaatoon lay àndal. Da ngay dégg naan bu ma delluwaatoon. Yaa ngi dégg, da ngay dégg ñuy wax Yàlla nee na, Yàlla di ñu ko nettali, qaalu rabbana galabat alayna shiqwatuna wa kunna qawman dallin, rabbana axrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Ak tamit Yàlla nee na walaw tara id wuqifu ala annar fa qaalu ya laytana nuraddu wala nukadiba bi ayati rabbina wa nakuna min almuminin. Bari na seen façon rëcc yooyu ñuy def. Moom loolu mooy yowmal xasra. Léegi nag yowmal xasrati bi kañ la ñuy rëccu dëgg nag, kañ la ñuy yëg ak perte dëgg? Mooy id qudiya al amru, bis bi nga xam ni jamono ji ñuy paree nag ci atte yi, ñuy pare maa bi mbir mi di jeex. Mooy lan? Waa àjjana nga àjjana, waa safara nga safara. Ndeysaan, ñëw na ci xadis Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu, comme niñ ko jëlee ci al Amash, mu jëlee ko ci Abi Salih, mu ni yujaau bil mawti yawma alqiyamati fa yuqafu bayna aljannati wannar ka annahu kabshun amlax, fa yuqaalu ya ahla aljanna hal tacrifuna hada? Fa yashra'ibbuun wa yanduruun fa yaquluuna naam hada almawt. Fa yuqaalu ya ahla annar hal tacrifuna hada? Fa yashra'ibbuun wa yanduruuna fa yaquluuna naam hada almawt. Thumma yu'maru bihi fa yudbaxu fa yaqul ya ahla aljanna xuluudun fala mawt wa ya ahla annar xuluudun fala mawt. Xadis bi yonent bi daf ko wax pare daal di jàng aaya bi wa andirhum yawma alxasrati id qudiya al amru wa hum fi gaflatin wa hum la yuminuun. Léegi nag yonent bi muy wax loolu di junj ba mu ne ba muy wax wa hum fi gaflatin wa hum la yuminuun, dafa junj loxoom ci àddina bi. Maanaam xadis bi ci gàttal, ci résumé, mooy yawmal qiyaamati dañuy indi dee ci boppam. Dee ab di xam nga dee day nekk ak jëmm, mu mel ne jëmmu xar, ñu indi ko xarum kuy, teg ko diggante àjjana ak safara, ni leen yaa yéen waa àjjana yéen a ngi gis. Ñu daal di xool gis ni lii kat, ñu ne lii la, ñu ne waaw lii de dee la moom. Daal di yéen waa safara yéen a ngi gis, ñoom ñëpp daal di jóg xool lii lan la, ñu ni waaw lii dee la. Ñu rendi ko seen diggante àjjana ak safara, ñu koy rendi ñëpp gis, ñëpp di gis, ñu koy rendi ñëpp gis, ñu dem ba rendi dee. Ñu ni leen nag yéen waa àjjana xuluudun, sax leen dee dootul amati, yéen waa safara sax leen dee dootul amati. Kon gis nga, waaye nag safara ña ñuy wax yéen waa safara mooy ña nga xam ni dañ fay sax duñ mën a génn, duñ mës a génnati. Wante jullit ña nga xam ni dañ fay jaar, ñooñu waxuñu leen parce que dañuy génn, dañuy génn après, maanaam dañ mës a génn dem àjjana. Waaye ña fa nar a sax nag mooy yéeféer yi nga xam ni ñoom Moom la Yàlla di wax rubama yawaddu alladina kafaru law kaanu muslimin. Ñooñu ñooy sax safara, ñooñu lañuy wax xuludun bila mawt. Kon mi après yent bi daal di jàng nag wa anzirhum yawma alxasrati id qudiya al amru wa hum fi gaflatin. Fekk ñoom nag ñi ngi ci ak sàggante gu rëy rëy rëy, sàggante gu tëñëx tëñëx, xamuñu dara. Wahum ñoom laa yuminuuna, gëmuñ Yàlla ci àddina bii, gëmuñ Yàlla. Ni inna nahnu narisu al arda wa man alayha wa ilayna yurjaun. Allahu akbar, allahu akbar. Maanaam alquran nit, man li ma jaaxal, alquran nit di ko jàng di ko settantal te waaru woo daal, man lii lu ma yéem la. Lu dul nga bañ koo dégg, waaye gis nga boo ko déggee di ko jàng di ko settantal, kooku di nekkaat nit normal nii, man loolu daf ma yéem. Di reetaan di Yàlla nee na inna nahnu, ñun ñii, inna naka ñun, nahnu ñun, waaye ñun yooyu ngay gis yëpp du mbooloo de, Yàlla kenn la, kenn la. Inna loolu damir bii ngay gis nii mu nekk damiru mbooloo, du damiru mbooloo de, damiru màggal la, damiru taazim la. Bu dee ci Yàlla ba damiru taazim, maanaam ñun du fi telewul ay dee, kenn dong la, mooy Yàlla, Yàlla kenn la. Ñun de dinañu narisul ard, maanaam suuf si ñoo koy mujje, ñoo koy mujje. Wa man alayha, ak lépp lu ne ci kaw suuf, képp ku ne ci kaw, moo xam ngay nit, moo xam ngay jinne, moo xam ngay bàyyuma, moo xam ngay garab, moo xam ngay doj, moo xam ngay géej, moo xam loo mënti doon, lépp ci man lay mujje, ci man lay mujje ñëw, ci man lañu koy delloo. Wa ilayna, ci ñun ñi, yurjauna, lañu leen di delloo si. Yi ñëpp ci man ngeen del si. Bu ko defee suuf seeg li ne ci kaw suuf si lépp maa koy mujje. Narisul arda, maanaam maa koy jël, maa koy, parce que léegi boo ne ñoo koy donn, maanaam donn la mooy donn, donn mooy yéen ñu ko moomoon, moomatu leen ko, dem ngeen, yoratu leen ko, keneen yor ko. Léegi nag suuf seeg li ci kaw suuf si lépp ci Yàlla lay mujj. Yàlla moom lépp, wante lépp ci Yàlla lay dellu subhanahu wa taala. Moo tax mu ni wa ilayna, te ci ñun ñii kat, yurjauna, lañ leen di delloo si ñoom ñëpp, suuf seeg lépp li ne ci kaw suuf seeg lépp. Kon est-ce que jar na nit naan li ma am, baatu am moo tax kenn amul, kenn yorul dara, kenn moomul dara, kenn moomul dara. Bill Gates mii ëpp fi xaalis, nee nañ moo la ëppi problème fuuf 100,000 yoon. Ay problème bu la ko waxoon tey jii nga taf sa gémmiñ. Dund gu bon lay dund, dund gu bon a bon a bon a bon, dundam dara neexu ci. Man maa la ko wax. Borom alal yi, lu dul koo xam ni da ab jullit nga, sa alal nga jël lépp di ko dépense yoonu Yàlla, kooko dund dund gu neex. Lépp nga ko jox jullit ji di ko dépense yoonu Yàlla, sa alal lépp nga joxal ko lislaam. Waaw kay, kooko dund dund gu neex. Wante ñii duñ ay jullit, luñ am ay luñ gën a am alal di gën a am problème. Même jullit ñi nga xam ne seen alal yi defuñu ko ci yoonu Yàlla, ñoom ñooy gën a am problème. Maanaam ñoom foo leen fekk dund gu bon la ñuy dund, parce que nee nañ ay jullit lañu, wante l'islam ñoru leen. Foo leen fekk dund gu bon la ñuy dund. Léegi ñu ñëw ci beneen qissa boo xam ne Yàlla mi ñu koy nettali, te mooy qissat Ibrahim, Ibrahim xalilu Rahman. Yàlla nee na wazkur, tuddal, maanaam nettalil ci téere bi, ci alquran ji, Ibrahim, maanaam nettali Ibrahim, waxal xabaaru Ibrahim.
Innahu kaana siddiqan nabiyya. Inna Ibrahim kaana de nekkoon na siddiqan, maanaam nit ku xam nga siddiq, baatu siddiq mooy koo xam ni mësula fen, mësuta wax lu dul dëgg. Foo dégg xam nga saadiq mooy kooko koo xam ni wax na dëgg, wante ñàkkul ni mës naa wax lu dul dëgg wala yu mel noonu. Bu ne hada rajul saadiq, rajulun saadiq, maanaam mooy nit koo xam ni nit kuy wax dëgg, nit koo xam ni Yàlla ku dëggu la, wante léeg-léeg mu wax lu dul dëgg, léeg-léeg xëy na donte lu néew a néew la. Siddiq nag mooy lu néew sax amu ci, maanaam mësuta wax lu dul dëgg, gimiñam ji mësuta génn lu dul dëgg, kooku koy siddiq. Moo tax siddiq bariwul. Aboubacar siddiq la, Aïcha siddiq la, Mariam siddiq la, Isa siddiq la. Yonent yi ñëpp daanaka ñoom ay siddiq lañ. Yonent yi moom damay la jël, moom kay ñi dul yonent lay wax kay. Ibrahim, Yàlla nee na innahu kaana siddiqan. Ibrahim ab siddiq la de, mooy ku dëggoo dëggoo dëggu dëgg go fiil, siddiq ala wazni fiil, nga xam ni mësuta baatu luy nuroog lu dul dëgg sax doo dégg ci gémmiñam. Kaana siddiqan nabiyan, di ab yonent. Innahu kaana siddiqan nabiyan, yonent boo xam ne Yàlla daf koo waxyu. Nabiyan. Ibrahim moomu id qaala li abihi, keroog ba mu waxee papam, di wax ñeel papam, mu ne ko Yàlla ni id qaala, maanaam yow Muhammad, tuddal keroog Ibrahim ba mu waxee papam ni ko yaa abati, yow sama papa. Xam nga baatu yaa abati, yaa abati, taa gi nekk ci yaa abati, taa googu moo lay wan ni Ibrahim ki muy waxal papam bi ko jur la. Ndaxte yaa abati arab du ko wax ku dul sa papa bi la jur ci géñoom, parce que taa googu nekk ci yaa abati mooy dayo ci wàllu bëgg papa. Maanaam Ibrahim dafa bëgg papam xanaan. Xam nga dafa am mbëggeel goo xam ci diggante papa ak doom la nekk. Loolu du nekk mukk lu dul ci diggante papa ak papa ji la jur, du nekk ci lu dul ci papa ji la jur. Léegi doom papa mën naa, maanaam man doom ji mën naa nekk ak rakk papaam, magu papaam, mën na koo bëgg, wante du ko wax yaa abati. Arab xamul sa rakku papa wala sa magu papa nga naan ko yaa abati, jamais. Yaa ammi nga koy wax, ammi. Même boo ni ko abi doo agsi ci taa gi. Taa googu taagu yéema la, maanaam taa la goo xam ni taawu xanaan la, maanaam taawu kooku mubaalaxa ci bëgg nga bëgg sa papa. Loolu nag papa rek lañ koy def. Moo lay wan ni Ibrahim, boo déggee Yàlla ne Ibrahim ki muy waxal yaa abati lima taabudu maa laa yasmau wala yubsiru wala yuxni anka shay'an, moo lay wan ni Ibrahim papaam bi ko jur ab yéeféer la, du jullit. Da ngay dégg ñu ni wa iz qaala Ibrahimu li abihi azar, kooku rakk papaam wala mag papam. Déedéet, mooy ki ko jur, mooy ki ko jur. Arab xamul ngay wax ak sa rakk papa ak sa magu papa yaa abi, yaa abi, déedéet, am mi ngay wax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ni Abu Talib xool ni ko yonent bi bëgg, waaye li mu koy bëgg bëgg yépp du ko wax yaa abi de, yaa ammi lay wax. Ba muy génn àddina, ba mu koy wax ni ko waxal laa ilaha illallah, foofu xam nga yonent bi foofu la yërma ñeewanteem foofu la ëppe, wante li mu koy ñeewante yépp yaa am lay wax, yow sama baay tax. Arab xamul Sa rakk pap wala sama pap nga naan ko yaa abi, loolu arab, loolu du aaday arab. Waxumaak nag ngay dem ba naan ko yaa abati. Yaa abati moom ku dul ki la jur ci geñoom doo arab xamu ko di ko wax keneen. Déedéet, ndax yaa abati mooy respect bi nga am ci moom, ak tamit mbëggeel, xanaan gi nga xam dafa am lu naan xanaan, mbëggeel, ñeewante gi doom di am ci papam. Xoolal dem ba àllaaxira, yawmal qiyaamati, yonent bi ni yalqaa Ibrahimu abaahu yawmal qiyaamati, Ibrahim dana taseeg papam. Yonent bi ni yawmal qiyaamati Ibrahim dana taseeg papam, maanaam di ko jëla, di ko ñaanaatal intervention, di ko ñaanaatal intervention. Abaahu, ko papam bi ko jur la. Mënuta nekk muy nekk ak papa wala moo ko papam. Déedéet, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ibrahim ni ko yaa abati lima taabudu, lu tax ngay jaamu maa laa yasmau, loo xam du dégg, wala yubsiru, loo te du gis dara, wala yugni anka shay'an, te du la jëriñ dara. Loo xam du dégg, du gis, jëriñu la dara, lu tax koy jaamu? Moo lay wane Ibrahim papam jaamu ko xaram la woon, jaamu ko xaram la woon. Mënuta nekk Ibrahim papam nekk ca àjjana, papam di ko baax dem àjjana, Yàlla dañuy wax ni Ibrahim abuhu li abihi, loolu du respect ci papam. Kon booba déedéet, déedéet, Ibrahim papam bi ko jur du woon ab jullit, yéeféer la woon. Mooy papam ji muy wax ni yaa naan ko yaa abati, yaa abati. Bu dul woon ak papam du ci sonne nii naan ko yaa abati, même bu dee rak papam du ko waxee nii, kon yaa am yi lay wax. Kon baatu Ibrahim loolu du baat boobu, loolu moom nañ ko boobu loolu moom boobu page moom nañ ko tëj, mun ta nekk papam bi ko jur la. Lima taabudu ma la yasmau wala yubsiru wala yugni anka shay'an. Daa neeti ko yaa abati. Xoola fuy wax rek yaa baatu yaa abati, Ibrahim daf koy wax di ko waxaat di ko, ndax bëgg gi mu bëgg papaam, ñeewante gi mu am ci papaam, bëgg gi papam, maanaam Ibrahim xër gi mu xër ci papam nekk jullit. Loolu papa ji la jur sa geño rek nga ko mën a am, maanaam ñeewantu googu. Nit mënut a bëgg nit ki bëgg mbëggeel comme ni mu bëgg papam, jamais. Bu fekkee nit ku ànd ak xelam la laa wax. Mu neeti ko Ibrahim ni ko yaa abati, yow sama papa, mën naa am de yaa ma jur may xale bu ndaw, wante am na loo xam ni moom Yàlla baaxee na ma ko te yow loolu nekkul ci yow. Inni man mii qad jaani dikke na ma de min al ilmi ci xam-xam loo xam ni maa ci xam-xam loo xam ni ma lam yatik dikkewu la. Kon nag man li ma la wax nii xam naa ko, ndax xam-xam bu ma am la. Fattabi nii, topp ma, boo ma toppee ahdika ma jubal la fa ma lay jubal siraatan aw yoonu sawiyyan wu jub kocc. Topp ma yoon woo xam ni dara dëngu ci, yoon wu juba jub. Waaye Ibrahim, waaye papa ji téyelim téye rek. Ibrahim waxaat ko ni ko yaa abati. Dégg gis ngeen Ibrahim yaa abati, yaa abati yooyu mu koy wax, yaa abati juróomi yoon yaa abati. Loolu ku dul papa ji la jur, yërmande gi ak ñeewante gi doo ko am. Yaa abati laa yaa abati lima taabudu maa laa yasmau, yaa abati inni qad jaani min ilmi, yaa abati laa taabudu shaytan, yaa abati inni axaafu an yamasa. Ñeenti yaa abati yoo xam ne benn bu ci nekk waaraate la àndal. Mu ne ko yaa abati laa taabudi shaytaan, bul jaamu seytaane.
Yow sama papa, bul jaamu seytaane. Inna shaytaana, ndax seytaane kat kaana dafa nekk asiyan di ko wuuteeg, di ko moy lirrahmaani ci Yàlla. Gis nga arrahman, maanaam saaru rahma ak lu xeetoog ci wàllu rahma ci madda boobu dafa bari ci saar yi. Xoola ba ci Ibrahim bi mu wax ci bi muy yedd papam, arrahman la indi. Ndaxte Rahman mooy koo xam ni képp ku ne ci kaw suuf si baatu Rahman yërmande googu daf lay làmbaale. Yaa gis ñoo xam ni ay noonu lislaam la, ay noonu Yàlla, nga gis liñ am ci alalu àddina, nga gis liñ am ci jàmm, liñ am ci ay sécurité, ca ay noon lañ. Wax ju bon yooyu ñu ngi koy wax ci wàllu Yàlla. Kooku Rahman rek moo leen defal loolu. Seytaane dafa nekk moykat bu mag, lépp lu Yàlla tere ma ngi koy def ak force, lu Yàlla digle ma ngi koy bàyyi di ko bàyyilu, di ci dugal ay nit ñu bare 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 bare. Asiy seytaane mooykatu Yàlla bu mag a mag a mag la, wante ku rëy rëy rëylukat bu mag. Kon nag bul ko topp, boo ko toppee mu sànk la, dugal la ci safara. Yaa abati, ba tey Ibrahim di wax yaa abati, yaa ngi dégg, yaa abati inni axaafu an yamassaka azabun min arrahman. Xoola gis nga waxaat Rahman ñëwaat na, fa takuna lishaytaani waliyan. Yaa abati, yow sama papa, inni axaafu, man de li may ragal mooy damay ragal an yamassaka azabun, mu am mbugal mu la dal moo xam ne min arrahmani, ci Yàlla mi nga xam ne mooy arrahman. Ndaxte xam nga boo seetloo Rahman, arrahman, koo xam ni Yàlla yiir na la ci Rahman, loolu tegtalewul ni bu àllaaxira Yàlla du la mbugal. Ndaxte Rahman Yàlla maanaam Rahman làmboo woon nag yaayu papa Ibrahim ci àddina, làmboo woon nag Firawna duggoon na ci biir Rahman, Yàlla nga ko doon xéewal. Abu Jahlin duggoon na ci biir Rahman, Yàlla nga ko doon xéewal. Wante rahim nag Yàlla déedéet, Yàlla nee na wa kaana bil muminina rahiman. Ndaxte rahim moom Yàlla yërëm ci rahim, ci sifatu rahim, sifaam bi, sifatu rahim bi mu nekk rahim ku ko neex ci ay jaamam. Amma Rahmaan moo tax gis na moo tax mun ay an yamassaka azabun min arrahman, mën naa nekk, xam nga neewul azabu min arrahim, azabu min arrahman, min arrahman. Ndaxte Rahman sifa boobu li ci nekk ci yërmande dafa yaatu. Fatakuuna nga nekk waliyan di méngoo nag li seytaan, di ñeel seytaan. Qaala Ibrahim, papaam ni ko waaw yow Ibrahim, araaxibun, ndax dangaa xeemeem, ndax yow dangaa nekk ku xeemeem, anta yow mi, an alihati, bàyyi fa sama Yàlla, yow da ngaa am leneen loo bëgg lu sama Yàlla, sama xërëm yi. Moom yow ndeke waxuma la sax man may ñëw di la topp, wante ndeke yow sama xërëm yi bëggoo ko. Ar raxbatu baat la boo xam ni duñ xamagum la muy firi lu dul araf ba cay topp. Bu ma nee raxibtu an azhab, ba léegi xawma ndax xamuñu ndax damaa bëgg a dem wala bëggumaa dem. Fokk ma indi araf bi wane ni damaa bëgg a dem, wala ma indi araf bi nga xam ne buy wane ni bëggumaa dem.
Bu ma nee raxibtu fii adhab, fii an adhab, mooy damaa bëgg a dem. Bu ma nee raxibtu an an adhab, mooy bëgguma dem. Xam nga boo ñëwee fekk benn ku jigéen nga koy labat, ku jigéen nga labat ko, nga ne ko damaa bëgg, mu ni la raxibtu, mun la raxibtu rek. Ba léegi xamu ko ndax dalaa bëgg wala dalaa bañ. Bu la nee raxibtu anka mooy bëgguma la, boo la nee raxibtu fiika mooy bëgg naa la. Moo tax papa ji dafa ne ko araxibun anta. Moo tax boo ko doon lay arab araxib am na istifham, raxibun dafa nekk mubtada, anta nekk faailun sadda masadda al xabar, ndaxte mubtada bi dafay laaj faail. Lu tax? Ndax sifa la, ndax sifa la. Anta léegi anta bi fi xabar ji naroon nekk du fa nekk, dafa am lu fay ñëw taxaw palaasam, mooy faa'il ji. Faa'ilun sadda masaddal xabar. Ndax yow dangaa xeemeem, dangaa nekk ku xeemeem an alihati, bàyyi fa sama yàlla yi. Ndax dangaa xeemeem bàyyi fa sama yàlla yi. Léegi nag yow yaa Ibrahim, xoola Ibrahim la koy wax di ko sàllalu ndax jéppi gi mu ko jéppi. Au lieu mu ne ko yaa bunayya, waaye déedéet, Ibrahim naan ko yaa abati, moom mu naan ko yaa Ibrahim. La in lam tantahi, boo bàyyiwul lii ngay ñëw di ma naan di ma jéem a waar ak naan ma xaw ma lan, naan ma fattabi nii, may wax nga naa ma inni axaaf an yamasaka azabun. Boo bàyyiwul lii, la in lam tantahi, boo bàyyiwul lii nga may def, nga may wax, la arjumannaka, dinaa la rajmu. Rajmu mooy lan? Dinaa la sànni ay doj. Ñenn ñi nee nañ la arjumannaka mooy dinaa la sànni, dinaa la rajmu ci sama làmmiñ, dinaa la xasa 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 ba mu xas ba mu mel ne ku lay sànni ay doj. Gisoo mo léeg-léeg ñu naan diw di mi may sànni ay xeer, diw mi may sànni ay xeer. Loolu dinaa la ko def ci sama làmmiñ. Ñeneen déet, la arjuma nag mooy dinaa la sànni ay doj ba nga dee. Ñeneen ne rajmul qawli, sànni doj, sànni xeer ci wax, wante du ci ay du ay doj. Wax jur ni léegi sax demal sa yoon, gàddaay ma, demal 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 demal, génn sama kër dem. Wax jur ni ma li dem, demal diir bu yàgg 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 bul gisateeg man. Wante Ibrahim ba léegi rek cofeelu njureel ak ñeewantu njureel mi ngi ko jàpp, ñeewantu baay maanaam ñeewantu baay ni mu ñeewante papam, mi ngi ko loolu ba léegi mi ngi ko jàpp. Mu ne ko salaamun alayka Ibrahim. Salaamun alayka bi mooy yow ya, maanaam man duma la wax wax ju ñaaw, man duma la wax wax ju ñaaw de, déedéet. Qaala salaamun alayka, jàmm jàmm day kese mooy jóge ci man ñëw ci yow, maanaam jàmm rek laa lay. Du caagee ni salaamun alayka daf koy ñaanal Yàlla jàmmal ko de, déedéet. Salaamun alayka maanaam man mii de doo dégg benn baat, maanaam daal ah jàmm rek ngay dégg ci man. Salaamun alayka, ah maanaam salaamun alayka, du ma la tontu lu naqari comme yow ni nga ma waxe. Sa astaghfiru laka rabbi, sa astaghfiru laka rabbi, sa astaghfiru dinaa jéggulul laka di la ñeel rabbi sa borom, dinaa la jéggalul Yàlla. Xam nga lii papa jooju, papa ku la jurul doo toog di ko wax lii. Bu fekkoon Ibrahim bi amam la, lii lépp du fi nekk di passé temps nii ak di xër nii ci papaam nii ngir mu tuub. Xoola mu dem banaan ko dinaa ñaan Yàlla mu jéggal la. Loolu ka man loolu sa astaghfiru laka rabbi. Papa ji dund nga ni ko sa astaghfiru laka rabbi.
Innahu kaana, ndax sama borom kët moom nekk na xafiyan di ku ñeewante bii ci man nii. Yàlla subhanahu wa taala li mu ma tàmmal mooy dafa tàmm ñeewante ma lool, fu ma ko ñaane mu nangu sama ñaan. Waaw, loolu moo tax nag man dinaa ñaan Yàlla mu jéggal la. Léegi ñaan Yàlla mu jéggal la boobu nag moo tax Yàlla daf ñoo digal ñu roy Ibrahim. Loolu noonu Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, ndax Yàlla dafa ni qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibrahima walladina maahu. Maanaam am ngeen de, yéen de am ngeen maanaam royukaay bu rafet ci Ibrahim ak ñi àndoon ak moom. Léegi nag Yàlla bi ñu digg pour ñu digal Ibrahim, id qaalu li qawmihim inna buraa'u minkum, lii lépp nañ ci roy Ibrahim ba mu des am na loo xam ni buñ ko ci roy. Moo tax mu ne ni illa qawla Ibrahima li abihi, maanaam Yàlla fu muy waxee ci papa Ibrahim abi lay wax, ubuwa lay tudd, du tudd umuma. Moo lay wan ni Ibrahim lii lépp papaam ji ko jur la, kii papa ji la jur donc mooy tax mooy waral li abihi. Léegi nag Yàlla ni Ibrahim roy leen ko ci lépp bam des nag lam waxoon papaam ni ko dinaa la jéggal, loolu moom bu leen ci roy Ibrahim. Ku ci am sa papa joo xam ne yéeféer la, ku ci am sa papa joo xam ne yéeféer la, bu ci roy Ibrahim naa ko dama la bul ko jéggalul mukk, bul ko jéggal. Moo tax Yàlla ni illa qawla Ibrahim, lu dul waxu Ibrahim ja li abihi la mu waxoon papa ni ko la astaghfiranna lak wa ma amliku laka min Allah min shay, kooku bu leen ci roy Ibrahim. Léegi ñuy waaw, kon Ibrahim lan mooy lu taxoon mu wax papaam ni ko dinaa la jéggul? Yàlla tontul Ibrahim, Yàlla tontul Ibrahim daan ni wa ma kaana Ibrahimu wa ma kaana istigfaaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu. Yàlla ni mu mel ni xam ko laaj daani waaw Ibrahim lu tax muy jéggalu papaam? Yàlla ni jéggalu Ibrahim ci papaam nekkuloon lu dul ni Ibrahim daf ko koo digoon rek. Dafa nekkoon mooy bam ko waxee ni ko sa astaghfiru laka rabbi, dig googu mu ko digoon, illa an mawidatin waadaha iya kese lu mu ko digoon la, dig bu mu ko digoon la rek ni naa la jéggalu. Waaye falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu. Ba Ibrahim ba mu demee ba leer ko ni kii nag noonu Yàlla la bu mag, kii du koy tuubi, ci la bàyyi papam nag. Yàlla daal ni inna Ibrahim la awwaahun halim. Allahu akbar, allahu akbar. Kon ñu del siwaat suuratu Maryam. Ibrahim innahu kaana bi xafiyan. Ibrahim ni wa a'tazilukum, xalaas dinaa dem bàyyi leen papa yow ak sa ay xërëm ak sa ñu la gëm. Wa a'tazilukum, dinaa beru bàyyi leen dem, dinaa leen isolé, dinaa isolé wu bàyyi leen yéen ak wa ma tad'uuna ak li ngeen di jaamu min dunillahi ci lu dul Yàlla. Wa ad'u rabbi, ma jaamu sama borom, man di ñaan sama borom. Bu ma ko ñaanee de, asa alla akuna, mën naa am ni duma nekk mukk shaqiyan di échec di texee di bi du'aai rabbi ci ñaan sama borom. Yàlla di ko ñaan, mën naa am de ma bañ a nekk ku échec koo xam ne Yàlla dafay delloo sama ñaan. Déedéet, loolu yaakaaruma ko. Li ma yaakaar dëgg mooy Yàlla dafay nangu sama ñaan, ndax loolu la ma tàmmal. Aaya bi day firi ni ak du'a léeg-léeg ibaada lay firi, ñaan jaamu Yàlla la. Xam nga nee na ko Wa a'tazilukum wa ma tad'uuna, dama leen di beru dem sama yoon, yéen ak li ngeen di jaamu ak li ngeen di jaamu. Léegi lan mooy wane ni tad'uuna bi jaamu la? Ndax Yàlla ma nga naan falamma i'tazalahum, ba leen Ibrahim beroo dem, wa ma ya'buduuna, foofu xoola mu indi ya'buduuna, wa ma ya'buduuna ak la ñuy jaamu min dunillahi, loolu Yàlla. Bu njëkk bi wa ma tad'uun la Ibrahim wax, Yàlla dañuy nettali falamma i'tazalahum wa ma ya'buduuna. Kon booy woo, booy ñaan ku dul Yàlla, kooku booba yaa ngi koy jaam. Booy ñaan ku dul Yàlla comme ni ngay ñaane Yàlla, nga ñaane ko ku dul Yàlla, yow yaa ngay jaamu xërëm moomee, kooku mu jaamu xërëm la. Lu dul nag bu fekkente ne benn Babacar Diallo moo tax ma ne Babacar Diallo may ma, Babacar Diallo mi ngi dund, li may ñaan mën na ma koo may, loolu amul benn problème. Waaye Babacar Diallo génn àddina, ma koy ñaan, loolu moom maa ngay jaamu Babacar Diallo, ndaxte ñaan façon ñaan boobu Yàlla rek lañ koy ñaan, ndaxte jaamu ak jaamu la. Falamma i'tazalahum, léegi na ba mu leen beroo, comme moom lam bëggoon amu ko ci papa ji, lam bëggoon amu ko ci papa ji, far léegi nag Yàlla may na ko ci ay njabootam. Yàlla may na ko njaboot gu barkeel barkeel lool, amu ko ci papa ji, am na ko ci ay doomam. Moo tax Yàlla ni falamma i'tazalahum, ba mu leen beroo, wa ma ya'buduna ak la ñuy jaamu min dunillahi lu dul Yàlla, wahabna lahu, may naa ko, wahabna lahu, may naa ko. Moo tax wahab, alwahbu, alwahabu dafay taadiye ci araf, wahaba lahu, wahab, gisoo wahab lana, dooni wahabtuhu de, danaa wahabtu lahu. Moo tax wahab naa lahu, may naa ko. Lan laa ko may? Isxaaq muy doomam, wa Yaqub muy sëtam, wa kullan, képp ci ñoom ñaar ñii def, jaal naa, def naa ko nabiyyan, muy ab yonent. Xalas Ibrahima, loo bëgg? Sa doom yonent la, sa ñaari doom yëpp ay yonent lañ, sa sët yonent la, sa sëtu doom yonent la. Léegi loo bëgg? Yàlla barkeel na sa njaboot, Yàlla barkeel na sa njaboot. Wa wahabna lahum, ma may leen min rahmatina. Gis nga rahma ñëwaat na ci saar bi, saar bi saaru rahma la, ay rahma rek nga gis. Wa wahabna lahum min rahmatina, ma may leen ci sama yërmande. Maanaam Yàlla defal leen yërmande, defal leen wërsëg, defal leen ay wërsëg, Yàlla woomal leen, defal leen ay ak woomal, defal leen wërsëgu àddina, muy dund gu neex ci àddina. Yawmal qiyaamati Yàlla ma ngi leen di xaar beneen wërsëg, te mooy wërsëgu àllaaxira, xéewalu àllaaxira, dugal leen àjjana. Moo tax Yàlla ni wa ja'alna lahum. Xam nga nit ki bu amee wërsëg ba pare am réputation bu bon, wërsëg woowu du ko jariñ dara. Nga am wërsëg, wante wërsëg bi nga am yaa ngi ciy dund, te foo toll nit ñaa ngi lay ŋawte ŋawtee, dara baaxul. Te gis ngeen, yéen a ngi koy gis ci télé bi, yaa ngi dégg ay nit ñoo xam ni am nañu wërsëg, am nañ dara ci xaalis, wante foo leen tudde ñu ni ko bon kaa ngi noonu. Lu Yàlla tere, lépp lu Yàlla tere ñu daganal ko, lu Yàlla daganal ñu tere ko, di wax ay wax yu bon, nekk ci plateau télé yi, duñ wax wax ju baax, nekk noonu l'islam ci plateau télé yi, xawma dañ leen a fay. Lépp loo xam ne Yàlla tere na ko ñu lépp, maanaam daal taxaw ci yoonu yonent bi, lu yonent bi, yoonu yonent bi nga taxaw ci ni dara du ci baax. Ay nit samba bo yu tekkiwul dara invité la, yoo xam ni xawma da ngeen da xawma dafa am benn ittifaax bu ñu defante, benn organisation boo xam luy organiser, fexeel ba bul fa wax lenn lu Yàlla bëgg, lu naqari Yàlla rek wax ko. Yaa ngi dégg, invité ay nit ñoo xam ni plateau bi lépp ay mbalit doo nga fa nekk, parce que waxuñu benn wax lu neex Yàlla foofu. Cam cam dara baaxul, loolu baaxul. Ak loo mën a am alal, Sa alal lu mu bare bari du dara. Sëñ bi, Yàlla boo ko buggul dana feeñ ci sa jëf, feeñ ci sa làmmiñ, dana fe. Loolu nag bu la Yàlla dimbaliwul rek, addina ju bon ngay am, baaxul. Loolu day am. Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax Yàlla ni wa ja'alna lahum wa wahabna lahum min rahmatina. Yàlla may leen ci yërmande, may leen àddina ju neex, may leen wërsëgu yaatu. Wa ja'alna lahum lisaana sidqin aliyan. Gis nga lu am solo bi noonu. Wa ja'alna lahum, Yàlla nee na ñu defal leen lisaana sidqin, làmmiñu dëgg. Mooy lan? Aliyin, aliyan bu kawe, mooy ñu leen di tagg. Lisaanu sidq boo ko déggee mooy assanaul jamil, assanaul xasanu wa zikrul jamil, yoo xam ne ci nit ñi lay jóge, réputation bu baax. Koo dégg ñu dalay tagg, tagg wu rafet di jóge ci ay nit ñu baax, ay réputation yu yiw. Wa ja'alna lahum lisaana sidqin aliyyan. Li mooy dund, li mooy àddina ju neex. Wante lu la neex nga wax, lu la neex, lu la yow daal sa xel ngay xool rek comme xelu xale, lu la neex nga daganal, lu la Yàlla, non mais subhanallah, lu la Yàlla, lu Yàlla tere da nga fexe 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 ba ni dagan na. Lu Yàlla tere nga bul la ndax njaaloo araam na, nga ni bu fekkente ne bëggante na ñaar ñu bëggante amul benn problème, comme bëggante am na rek mën ñoo njaaloo. Maanaam kii lan moo ko deseeti kon? Moo tax lisaanu sidq lu am solo la, mooy nit ñu baax ñi di la tagg, di wax ci yow ay jikko yu rafet, ay tagg yu rafet. Kooku nit ku ne war na ko. Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, gisoo Ibrahim ne woon wa jaal li lisaana sidqin fil axirin. Moo tax xoola Ibrahim, ñëpp ko bëgg. Yàlla na Yàlla def, Yàlla na Yàlla may lisaana sidq ba ay nit ñu baax di wax ay tagg yu baax ci ñun, bu ko defee ñoom ñu ñuy ñaanal ëllëg. Moo tax am na loo xam ko Yàlla na toog bu yóbboo nga gaaw génn ci léegi balaa deewa ñëw, bis bu dee ñëwee rek nga am problème. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon Ibrahim alayhi salaatu wasalaam foofu la xisaam jeexee. Foofee tamit la suñ jotaay di yëkkati ko ba suba insha Allah bi idnillahi taala ñu dugg ci qissat yonent Yàlla Moussa, donte qasas si nag bariwul, maanaam guddul. Moussa après Ismaïl, Idris guddul. Après ñu dugg nag ci li nga xam ni moom la ci Yàlla di teg ci wàllu tagg leen ñoom yonent yooyu. Foofu lañ koy yemale. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.